Sëñ Saliou nag diggam ak boroomam ak digganteem ak doomu aadama, lenn lu ci nekk foo ko takk rek doo ko wees. Boo gisee sëriñ bi ne noonu ma ko waxee léegi, askuruhu wa xaadali abdala kama kafaanil xarba wal zidala, mooy koo xamante ni fam toog bu fa jógee ka fay toogaat dana mën a def lam doon def, di mën a wax lam doon wax, sañ-sañam amee woon yëpp it mu amee ko. Ni ma la ko misaale ci président fii ne tey, sañ-sañ bu ko ka wóotu, sañ-sañ bu mu amoon rek moom am na ko. Waaw, lépp kooku ba mu fiy jógee lépp fa la ko bàyyi. Waaw, lu mu signéeti rek noonu lay mel, bu fa jógee ko koy wutuwaat, loolu mooy ab daal. Sëñ Saliou nag doon na wax ni toog naa nangami at di ñaan suñu borom mu boole ko ci ñoom, ba ne suñu borom bi subhaanahu wa taala dogale mu toogee jataayu Sëriñ Tuubaa Xaadimu Mustafaa. Waaye sëñ Saliou boo bëggee gis koo xamante ni am na gis-gis bu leer ak bu sori, danga koy xool. Fi mu ne tey boo xoolee Sëriñ Saliou Xelkom tey li fay defaroo ci ay nit, li fa mokkale alquran, bind fa kaamil, jàng fa xam-xam, wëlbati ko di ko jàngalewaat, wëlbati ko ñañ ko doon jàngal foofu ñu di ko dund, ñooñu ko doon dund it wëlbati ko waat ñeneen di leen coroy, loolu kenn mën laa wax lim bi num toll. Waaye fi ngay xamee ne sëriñ bi gis-gis bu sori boobu ba muy xam ne tey barab bii su amee lii moo fi am, lii moo ci juddoo ci xam-xam, ci yar buy tasaaroo ci àdduna bépp, dala la da nga xam ni ku gis ku sori ab gis a ngi nii. Ndax sëriñ bi yaakaar naa ne bi muy sanc Xelkom mi ngi ci 76 at. Xam nga da ngay xam ne ki toll ci 76 at te booba lim am ci daara yi bari na. Booba goto ngi fi, xabaana ngi fi, njuru la ngi fi, njàppanda la ngi fi, lagana ngi fi, ndookaa ngi fi, ñaaroo ngi fi, Daaru Salaam ñibbi ngële ngi fi. Daara yooyu yëpp bi sëriñ bi di sanc Xelkom, daara yooyu yëpp amoon na. Waaye tey boo xeeloo Xelkom tey ni mel ak boo fa duggee, da nga xam ni sunu borom bi subhaanahu wa taala léeg-léeg dana jaarale ci nit loo xamante loolu yërmande aw xeet lay doon, du doon yërmande ni nga koy jàppe sax day xat, am na ñoom dañ koy xatal, waaye aw xeet gën na yaatu loolu. Man am naa mbokk moo xamante ni kooku dafa yoroon sama mag ku ñuy wax sëñ Samba Ñang, moo waxee waaw, dafa yoroon sama mag bu jigéen. Dañu mas di waxtaan ci Xelkom, mu ne man day tawat dafa amoon tawat joo xam ne tawat ju doy waar la woon, waaye nee na ma daal su may dugg Xelkom may teg Xelkom. Loolu man moo ma ko waxal boppam, kenn waxuma ko. Waaw, Sëriñ Saliou it ni mu meloon ci digganteem ak boroomam dem na dayo. Maanaam tey njabootug sëriñ bi dañoo doon ñoo xamante ni kenn yëmul ci rek ne sëñ bi mooy sama waajur ngay doxee noonu di waxee noonu, déedéet. Waaye koo ci jël ku ne rek maanaam ay jëfam day mat sëkk, nga xam mënoon ngaa bañ a tudd sëñ bi sa jëf jamat. Waaw, boo seedoo nag ci jamono bii ñu baree baree bari ci njaboot yi feek tudd ñu seen waajur doo leen xam. Waaye tey sëñ Saliou tey ni mu mel ak dayo beeg yëpp tey, maanaam tey lim jëmmal ak lim taxawal ci yar, ci toqi, ci yéege, maanaam tey buñ doon wax sëñ Saliou te tegoo ca kenn it day dem, day mat sëkk. Waaw, boo doon wax sëñ Saliou te tegoo ca kenn it day mat sëkk. Waaw, loolu nag maanaam mooy te bi fi sëriñ bi di jóge, xam nga ay atam ci sayir at yu néew la. Waaye sëñ Saliou yitteem ak njàmbaaram te fii ne daara yi foo ci dégg ñu ne la sëriñ bi gor na ko, nekk na fa, seddutoon ci njëlbeen. Waaw, jànkonte na fa ak ay natt yu métti ci digganteem ak ña nekkoon ca gox booba, maa ña nekkoon ca tund waaw. Waaye terewul loolu lépp mënoon na ne rek sëriñ bi de moom ku ñuy tudd sëriñ bi rek am na ci coono yooyu, bu la neexoon mën nga caa bañ a yegg, te du tee lépp baax. Waaye loolu ma la wax, ñoom sëriñ bi li mu doon jàngale, damaa xamatu Cheikh Mahamadou Fadil la ko bindoon xawma, maanaam ay wayjur di ndamoo ay wayjur rek yooyu dafa mel ni koo xam ne day ndamoo yax yu fënax. Waaye fexe ba jëf-jëf joo xamante ni yow buñ tuddul sa wayjur, buñ la tuddee rek ñëpp xam la, Loolu mooy ndam.
Mooy li mag yi waxoon ne diw ma jur, diw sama baay, nee na loolu amul solo.
Dëgg la.
Fexeel ba doon diw rek.
Jeex na.
Ku la laal ñu ko laal moom.
Waaw, mi ngoog. Nga xam ne tey bu ñëwoon diw rek, ñëpp danañ ko mën a xam ci yitte, ñëpp mën koo xam ci xam-xam, ñëpp mën koo xam ci ragal Yàlla, ñëpp mën koo xam ci maandu, ñëpp mën koo xam ci rafetal, ñëpp mën koo xam ci liggéey, ñëpp mën koo xam ci maandu. Loolu dafa am solo lool. Sëñ Saliou it ku ni bëggee doomu aadama, maa ngi koy waxtaane barki démb rek fii ca daara ja, lu jafe la ak mën a sagal nitam. Sëñ Saliou tey fii ne comme nii ma toogee nii, soo ñëwoon tey fii yëpp nga gis mu fees dell, nga seen mu seen la nële, da ngay bëñ ngay njëkk a gis. Waaw, bëñ ngay njëkk a gis, te da ciy boole nag naan la nii, waaw, ak loxo bu sell ba nga agsi ci kanamam. Waaw, ak lu mbooloo ma bari bari, lu mu xat-xat, te li muy jàpp ci nit dafay sori. Fii ne yow mi mënoon naa séq ak sa baay mbaa sa maam loo xamante ni lu yàgg la, waaye fii ne da koy toqi ci yow, da koy xeñ ci yow. Boo ñëwoon te ñu ne ko kii kat doomi diw la wala sëtub diw la, lam séqoon ak kooka day daal teew fi moom. Te bu fekkoon tey lu mu waroon a jëflanteeg kooka la, da koy daal tàmbali di jëflanteeg yow. Sëriñ bi noonu la meloon. Waaw, waaye ak bëgg nitam ak yitteem ci nit kenn mësu koo gis. Ndax daara ji ñi nga xamante ni suñu borom dogal na am jamono yuñ fa nekk, ci jamonoy metit ci ngay xam sëriñ bi. Ndax fi ne nit mën nga koy séen, ndax booba sëñ bi da ngay xam ne ay soto mënoon na koo tabax, dëkkuwaay yu ne mënoon na koy def. Waaye sëñ bi tey boo doon ñëw da boo ñu ne woon fii la sëñ bi fanaan, boo ñëwee da nga naan diire. Ndax bu ñëwee njàppandal juróom benn koñ bi daanaka moo fi lay gën a féete. Te bu ñëwee noonu ak moom a koy bokk, néeg bi noonu ak moom a koy bokk. Waaw, ba ñuy yeete njël fa lañ lay fekk di la yee. Waaw, gone yi mbuuj yi bari lool, nga xam ñëpp ci biirum néegam ñëpp nii la ñuy tëdd laa la wax na la si ñëpp. Waaw, ñëpp. Waaw, waaye sëñ Saliou moom kenn la. Waaw, kenn la.